Démb jooy nga fi ndax Ndeye Lo yàq Pawlish Mbaye lu mel ni xame. Ndax gars yi dañu doon nax.
Asalaamaaleykum, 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 maa ngi nuyu ku nekk trop asantam. Dëgg la, tey dama am lu ma métti trop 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 trop. Tey jëlu may nuyoo sax, tey damaa triste. Boo ma xoolee sama kanam gi ni mu désolé, nga xam ne dafa am lu ma métti trop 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 trop. Tey dama am gàcce bay naan ay garab. Xoolal samay garab.
Ndax li Pawlish dox seen kaw nii.
Ndax Mbaye lu mu dox suñu kaw, teg nu dil, teg Adamo dil, Adamo am gàcce, am gàcce gu rëy, wax dëgg Yàlla. Ndax tey jii dama naan tey dof bi bés dana ko si àdduna. Xam lu ma métti man, lu tax Pawlish Mbaye am fit osé di duul ay duul, di fen ay fenam, teg di ñëpp. Man daa xam lu ma jaaxal daa man fu mu toll nii man dafa am dama am lu ma métti damaa
boo. Jàppoon nga ne que Pawlish Mbaye moo def loolu.
Waaw, damaa jàppoon gisuma, xanaa gisuma ba ma koy ba nga ko di ko saaga. Xol laa waxee. Ndax man bëgguma kuy toroxal jigéen, bëgguma kuy wéer jigéen, bëgguma, ndax jigéen mooy suñu yaay, bëgguma kuy toroxal jigéen. Am na lu métti de, dafa lu métti. Xam ba ki dem joose noonu naa ko def ak seen naa ma xol laa doon waxee. Daga dee ay dil la daga dem ku ma comprendre ma daal, man si comprendre pas. Xaw ma.
Mais li leen Pawlish def moo gën a metti nag vraiment.
Li ma problème def ba ma sootee soow, xam nga dama am ay rab dèjà, man tout dama am rab naturellement. Ba ma sootee soow ba tey dama umu. Xaw ma soow bi ñu def, xaw ma des jàmb ay jàmb lu ne man, xaw ma dafa dégg naa nag ñu ne ma li ma sotti dafa am ndoxu tuur. Soow mi ndoxu tuur la am.
Ndoxu tuur. Mais kon Pawlish yow daf la bëggoon yàq yow.
Waaw, mun maa yàq, man maa yàq, ndax Olof Njaay ne taal bu Yàlla taal sans mat de bu na som na Yàlla incha Allah man Ouzin Keita dinaa fayu.
Mais dafa mel ni Pawlish def na leen ko de.
Waaw, nangu naa.
Ndax ñëpp dañ jàpp ne Pawlish ku bon la, Pawlish day def jigéen lu bon day.
Waa kaay ma xa ñaar, xam nga dama gëm ko. Bu lépp weesoo ñu waxtaanee ko nànk, dama bëgg a dégg mu baax a baax. Pawlish Mbaye ma xam naa pédophile la.
Pédophile la.
Pédophile, caga, kacapan, wuyu tàggat di xam Pawlish Mbaye doon sàcc. Pikine gum dëkk ginnaaw laa ñëpp ko xamoon.
Ndax sàcc.
Sàcc bu guddi jotee, bëccëg gi day ñëw sa kër waxtaan yow am yaa sa, bu guddi jotee mu tëb miir fexe ba xam sa caabi. Dama naan Pawlish Mbaye wuy la, bandi la, kacapan la, caga la, mort vivant la, vampire, lépp la boole. Waaye yëg ngeen si àdduna yéen dof yi dootuñ ko defati. Man Ouzin Keita, man seen avocat maa leen fayul. Pawlish Mbaye maa ko mun a humilier te dinaa ko toroxal bëccëg. Ma ne naa ko toroxal, dinaa la toroxal.
Yow mi Pawlish di humilier, yow noo ko humilier?
Xam na ma ne ko xam nga fii ku la bett mun la. Damaa bett may jënd lekk, mu bett ma sotti ma soow.
Mais da ko fi dóor dóor yu metti, Pawlish fayu.
Pawlish Mbaye dóor naa ko ñetti yoon. Benn bi sama kër laa ko bett, muy yëkkati sama suuf laa def gaa laaj ma bett ko toog si kawam noq noq yu métti. Beneen bi turki la, dama kaa fekk muy def Instagram deret, ma dugg si néegam noq ko. Bi paanat du ma ko wax sax bu laa may daw, maa ngi préparé, am na milieu bi ma ko war a fekk.
Mais lan mooy sa problème ak Pawlish, Ouzin? Lan?
Ay ba pare Mbaye.
Da ngeen bokk gel, da ngeen lan la?
Ba bokkuñu, xam nga bokkuñu. Man du ma génne meer, moom ay meer lay génneel.
Gigolo la.
Gigolo la, mais di ko fay muy pédophile. Xam nga pédophile day génne ay meer, bàyyiwul kenn. Pare Mbaye moom daal si àdduna yaakaar naa moom pax la moo ko war a gas, dafa bëgg pax.
De waaye Pawlish fi mu ne mu ngi crier fi.
Waaw, wi ma fu mu toll nii Adamo muñal, xam naa carrément Pawlish Mbaye teg na la dil ba nangu bës bi, wante yéen bu leen dara métti, man dinaa leen fayu. Adamo muñal, muñal de. Man Ouzin Keita dof yëpp maa leen mànkoo pour doon doolu métti. Xam nga moom gàcce fu mu toll sama wax yëpp mu ngi si ngelaw gi, am naa gàcce de. Moo tax di wax di dagg ay saaga du dëgg, loolu gàcce la.
Mais Pawlish nee na moom dafa nar woon bëgg Ndeye Lo sax, mais fii lay jaaree bëgg ko.
Mooy Ndeye Lo, Ndeye Lo dama kaa yërëm, moom dama yërëmoon ko. Dëgg ay fen la, ay duul la. Ndeye Lo dof la dëggante njaay.
Dof bu jigéen.
Dof bu jigéen la, Pawlish Mbaye dof la. Am na beneen dof boo xam ne takk nañ ko moom as loobe. Waaw, beneen dof yi fi nekk si aar bi, beneen dof moom takk nañ ko.
Parce que yaa ngi tooy asloobe yow.
Waaw, ay moom dof la, dof beneen dof takk nañ ko. Waa Ndeye Lo dof la, xanaa Pawlish Mbaye sarax ka takk ko. Waaw, boobu sëy bu na mee doom nan la war a mel? Waaw, nu mu war a mel? Doomu vampire. Ndeye Lo ñaaw na de, Pawlish Mbaye ñaaw, xanaa doomu dàngin. Waaw, wala doomu mol vivant fu damaa tàng sax.
Non, da nga am loo naqari quoi, vraiment.
Maa triste bakki moom, damaa triste, maa dama am gàcce. Waaw, doon ko defet de, doot leen ko defati. Pawlish Mbaye xam nga dama xoon dama koy soote bii paa deret laa koy sotti.
Loo koy sotti?
Deret.
Deret la.
Ah, mën naa nekk bu mbaam, mën naa nekk bu bëy, mën naa nekk bu fas, mën naa nekk bu mbaam. Man daa waaj leen.
Mais bari boo ko sottee deret mu daanu ci loxo nag.
Waaw, bu daan am problème, Bu daan ma daan ana maa ko dàkk daanu man mi daan sa garab Dakar.
Mais tey da nga ma ne tey Ouzin ñëwul tey. Tey Rax bee ñëw.
Ah, tey ñëw ma, tey Jean moo ñëw.
Kuy Jean?
Eh, tey Jean moo ñëw.
Kuy Jean?
Jean mooy li ma àndal. Mbër nga ma affaire bu nga mën nga gis jinne.
Mën naa.
Mës ngaa gis jinne? Mës ngaa gis borom laaf?
Déedéet, gisuma ko.
Waaw, moom wan la ko wala bu la ko wan?
Wan ma ko.
Non, du ma la ko wan ndax sénégalais yi bëgguma ñoo xam ma si lu bëri. Xam nga àddina lépp surprise lay doon.
Borom laaf.
Waaw.
Jinne.
Loolu bàyyi sama dëgg bal boobu. Waaw, fu am fu mu doon mu métti. Bul ree.
Mais kon yow loolu ñoom joo ko booleeg police ñu réglé sa problème.
Dafa problème bay ñaata yoon.
Boole nga ko ñoom.
Moom xam na, man xam naa.
Mais yow ba doo fi daanu. Yi ngay def.
Noonu ma fi daan. Àdduna ñett xamuñu waa ñaar xamuñu. Problème lu koy wax yëpp mu ngi si moom. Am loo xam xamuñu ko si moom. Yi xanaa ma problème bay sàcc mag la. Xam nga sàcc ko dil. Problème dafa am maam boo xam ne day luxus. Day luxus de.
Mais li ngay wax police nii, li la ci mën a fekk, Ouzin, xam nga ko.
Muy lan, police?
Ah, mën na la yóbbu police wala.
Mooy yéen Kii dem police bu mu dem dàq man see dàq ñaata la koy police dàq.
police nga def diffamation la.
Yóbbu naa ko central, yóbbu naa ko dikk, yóbbu naa ko fu ne. Si bekkee mi ne sama xarit yi nga xam ñoo fa nekk si ba ma demee nee na ma carrément waxtaan dara ma waxtaan koy bindee plainte ma may bind ñu ma koy bind ma ne leen Pawlish ñu ma jugal dàq ma. Police yëpp dàq nañu. Xam nga fan yii passé dama lu mu métti ma bii paa dama am gàcce, dama am gàcce, dama am gàcce, dama am gàcce, gàcce trop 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 trop. Problème ba ma ngay teg dil, ñun ngay teg dil ñoo toog ma gëm ko yaakaar dëgg la. Ku ma woo ma ne Pawlish Mbaye li mu def ñaaw na, woo ko di ko saaga ay ndey, wax ko wax ju ñaaw, wax ko lu ne dagaloo ay dul la ay yëf mort vivant la ma ngay teg dil. Adamo am gàcce, am lu ko métti. Adamo muñal, Yàlla suñu borom moo ne woon fii ngay jaaree wante doon ko fite man de naa fay de e doo xeewi nat xam nga doo xeewi à tout moment ngaa xeew waaye man maa lay fayru, maay sa avocat yi ñëpp maay sa avocat dof yi. Donc problème ba yóbbu na dimi problème ardo nee na yóbbu na Adamo ardo. Waaw, maa ko nar a yóbbu ardo. Eh, man duma koy dem ardo. Man sëtu jëne bi man koy sama maam, sama maam moo wujje ba wujje jëne bi. Man mi xam ne sama maam dafa amoon jabar jinne, jabar jinne moo ma doon nàmpal, moo tax ma ne handicapé. Eh, man laa mën a mel daal kuy sama maam, sama maam mus ta dox yëngal sama maam ba gàcce amee la jug dox. Kuy sama maam suñu dakay demal sama maam.
Mais Ouzin, sa bëri dafa taalal la.
Dama triste, dama am gàcce, ma am gàcce ni lay def. Da bëgguma jooy, à tout moment mën naa jooy waaye bëgguma jooy, bëgguma jooy moo tax may foog ma aalu nii mooy loolu.
Merci beaucoup.
Waaw, dama jooy day métti. Ok, à bientôt.
Ouzin, bàyyi noonu, Ouzin, bàyyi rek, ak du amul solo. Jar bi lay jarul jarul.